Alal jël sa temps def ko ci. Donc ça va faire du bien vis-à-vis aux Sénégalais. Bu ñuy passé sax, bu ñuy passé ba lépp ci passé, xamante ni dinañ am jot ñu créer match boo xamante ni match de football. Balla Gaye defar équipe am, Wally defar équipe am, ñu jàkkaarloo ñu nag yéen. Comprendre nga?
Mais sama mag bi nee na, Aziz Aly Ndiaye nee na bu la neexee ñu suba ñu invité Modou Lo. Invité ko, invité la, ñu jàkkaarloo ci Instagram bi ba pare.
Mais yow yéenay bañ, man lépp lu neex Sénégalais yi neex na ma.
Ndeysaan, xam nga.
Loolu moom luy neex ñëpp la.
Mais bëgg naa tamit man maa ci am lu ma ci dolli, newal laa ci dolli.
Loo ci dolli?
Pape Diouf laa ci bëgg a dugal, ñu ñëpp nekk ci ligne.
Ba mu saf sàpp.
Ah, merci beaucoup Balago.
Léegi li gën a garaaw.
Kon li nga wax.
Li gën a garaaw, Instagram la ñu nekk te ñëpp a ñuy seetaan.
Dëgg la.
Man Wally Ballago Seck. Man maa wax.
Dëgg la.
Grand Pape, maa ngi lay balu ak ni mu gën a fooree.
Ndeysaan, dëgg la.
Grand Pape, man dinaa la seet si. Waaju ma ko nag, du ma ci ànd ak kenn, may ñëw seet la sama bopp, du ma la wax bés.
Non, man rek nga
dinaa ñëw ñëw.
Non, man rek nga ci àndal.
Kon da ngay
Bu ànd ak kenn, mais man rek nga ci àndal.
Dama koy seeti comme ça dama koy seeti parce que man may xale, man may rak. Eh bala bu ñu naxantee, ah, ñu waxante dëgg la. Tey jii Yàlla na yéex maa day taal. Su ma fi jóge woon tey.
Yàlla na yéex.
Kenn waru am kersa ñëw ci suma dëj.
Dëgg la.
Kenn waru am kersa bokk ci ñi koy naqarlu. Waaye tey su tombeek ma xuloog ñaaxarañ loo, wala ñu naan Wally Seck ak ñaaxarañ loo dañoo xuloo. Ñëpp di ko dégg, ñi ko ñëw ñëwti ñëwte. Bu naqar amee suma kër, naka la ñaar di ñëwee? Wala ñaar bu naqar amee këram, naka laa fay demee?
Dëgg la.
Te ñun moomuñ suñu bopp, moomuñ suñu bakkan yi.
Wallaay dëgg la.
Man mii xale nag. Man maay wax, man maay jël lépp, maay tooñ. Maay def gaaf, maay def lépp, waaye man maay baalu.
Ndeysaan, lu waral loolu? Waaye lu waral loolu?
Parce que man maay xale, man maay rak, ah. Te bu Yàlla bu fekkee dëgg neex Yàlla, boo duggee kër Papa Diouf, xol boo ci ubbi, bu sañoon jur Wally.
Dëgg la.
Waaw, Papa Diouf bu sañoon am
Wally ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, loolu for
Wally kër bu ne am na fa soppe.
Loolu moom Yàlla suñu borom moo ko def, kenn mënu ci dara. Mu neex Ak mu naqari.
Loolu la waaw.
Moo tax may la tey jii. Tey képp ku am Instagram da ngay toog xaar. Non, moom ñàkk non moo tax ne gars yi yëpp tëj nañ seen Instagram di xaar, ndax xam nga wax ci wax ni dafa am solo. Yàlla moo def tey yaa gën a tuuti ci musicien yi. Mais Yàlla defal na la loo xam ne defal ko kenn.
Alhamdulilah.
Loolu sant Yàlla la, du sa njàmbaar, du sa dara, liggéeyu ndey la ak xol bu rafet. Sa xol bu rafetee, yéenoo kenn lu bon, yéenoo kenn lu ñaaw, mais munoo muusa ko waane ba doom jàmm. Yàlla nañu Yàlla musal ci xol bu dëgër ak bu naqari.
Amiin yaa rabbi.
Ah, li nga wax nag vraiment Papa Diouf mu ngi lay dégg. Mooy li nga wax, xam nga dafa am benn loo xamante ne maa ko bëgg a def. Mais sax dañ koy waxtaanee, du ma ko dugal. Mu ngi mel ni comme si que da nga jël sama wax. Utiliser ko, xam naa ne da maa xaw a dégg nag.
Ah, ndeysaan.
Dama naroon a jël buuse woo ko en direct ngeen waxtaan.
Ah bon?
Wallahi azim, mais waxtaan bi tax na du ma ko dugal. Xam nga du ma ko dugal. Da ngeen di wax bu am solo, mooy waxtaan boo xamante ne ñëpp nañ nekk ci jàmm. Mooy Pape Diouf sama mag la. Pape Diouf suma xarit la. Pape Diouf même man maa koy tooñ, man Wally maa koy tooñ. Maa koy baalu, loolu dafa rëy.
Ah, am solo.
Aar Aar bi ñun ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Àdduna amul solo.
Xiiroo jarul ŋaayoo. Ñaaxarañ Loo, Modou Lo lay supporté, ñëpp xam nañ ko. Mais man fu ma ko gis ak fu ma ko mën a fekk, sama loxo laa koy jox nuyu ko.
Ndeysaan.
Làmb dafa dépassé ay non, kii lay supporté, kii lay béggee, kii lay béggee. Non, non, non. Lii bégloo doomu aadama yi, yaa koy def ba ñëpp kontaan ci yow.
Maa la wax lii.
Kon ba tax na Boucher waxtaanoon nañ ci démb ndeysaan ba mu doon surprise, mais du ma ko dugal. Mu ngi lay seetaan, mu ngi lay béggee, mu ngi may xamal ne nit ku baax nga, mu ngi may xamal ne nit ku ñàkk ki ñaan nga.
Noonu la, àdduna amul solo.
Te bu Yàlla suñu borom dogalee mu ñëw fii ci Sénégal, maa koy indi ba sa kër.
Amul benn solo, àdduna amul solo.
Te bëgg naa nag booy dem ci Papa Diop, Yàlla na fekk Boucher ñëw.
Kon da koy snap.
Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom.
Kon da koy snap.
Waaw, da koy.
Mais lii mënul ñàkk, mënul ñàkk, ndax dañu nekk ci dëkk boo xamante ni il faut ñuy jàkkaarloo, il faut léeg-léeg, xam nga, nit ñi yaakaar ni àgg na fu sori. Fekk ñun ñëpp
Gis nga, mu ngi lay message, xoolal mu may reetaan di ma coxaas. Gis Boucher, yaa ngi koy gis, yaa ngi koy gis.
xam nga. Waaw, maa ngi ngi ci, maa ngi ketchup bi la.
Ah.
Ketchup bi la, ketchup bi.
Ketchup, non, ketchup dañ koy lekk actuellement, soxla woo ko.
Ketchup, ketchup, ketchup laa xam. Moo tax sànq léegi maa ngi après di nga bi ma xoolee ma xam ne ketchup la moom mooy Boucher, mais moom, c'est bien, nit da ngay am féete. Féete.
Lu bees lu ne neex. Lan moo neex jamono ji ci Sénégal jaay wërngal këpp? Mooy émission bu bees tàq bi ñuy wax Sama Bés Day. Ana Sama Bés Day, naka lay doxee? Ginnaaw bi ñu tourné lee ki nga xamante ni moo di Latifa toj fi raja, Sama Bés Day ba tey ànd ak yéen dem seeti artiste bu mag bi, l'enfant chéri de Cambérène, muy Jaw Joob, borom lu cum lu cum. Tourné ak moom émission Sama Bés Day, tojati fa raja. Ma ne la kon Sénégal njaay wërngal këpp, ku ne bëgg a bokk ci boobu la émission. Waaye jamono ji nag, Social Shopping muy la télé de l'avenir di nday ji seex tëddee jaaxaanaay ba séenee bégal ay soppeem, bégal ay xaritam, ni kon léegi képp koo xamante ni bëgg nga participer ci boobu la émission, nenn rek ngay def: jëlal sa téléphone portable, duggal sa SMS, defal li nga xamante ni moo di SP, may espace, indi sa date de naissance, envoyé ko ci 26 4 44. Déggoo ma de, SP ngay def, def espace, indi sa date de naissance, envoyé ko ci 26 4 44. Su ko defee nag, waa Social Shopping daal di def tirage bi. Ki nga xamante ni moom moo génn, Social Shopping TV, la télé de l'avenir, ki leen di sargal, ki leen di sagal, daal di jël nag seen anniversaire en charge ci wàllu gâteau ba ci say invité sax, ñoom ñoo leen di jox ñuy lekk di foo ko ree ba noppi invité leen ay artistes yu doy waar, ngeen di dund ambiance, di def lu leen neex, def lu leen saf, fël-fëlaale, sànneeku, lépp ci biir Social Shopping TV. Ay yow mi nga xamante ni mbokk da nga bëgg a bokk tamit ci li nga xamante ni si nii moo di gan yiy teew foofu, envoyé SP ci 26 4 44, ñu invité la, ngay lekk di naan te doo fay dara. Nee naa la Social Shopping mooy la télé de l'avenir, ba yéene leen gunge ci seeni xew-xew, surtout seeni birthday, ndax ku bëgg a def buzz kat faaw nga def dara. Social Shopping ak yéen rek du doy. Ay kon sama gars yi, télé baa ngoog, seen télé la ba tey. Social Shopping yamul ci loolu, waaye ku bëgg a fësal sa mbir wala nga bëgg def leneen, gars yi, fi nga xamante ni moo di Social Shopping, ñu seeral la lépp. Social Shopping TV, télé bi xew ci jamono.
Eh Fall, eh Fall, li nga wax dafa neex. Yow dama ne loo gën a joué, loo gën a joué, loo gën a joué, ñaata yoon naa ko wax? Ñetti yoon. Waaye gën a gagné. Loo gën a tenter sa chance di jouer rek nga daal di gagné. Moo tax nee naa plus tu joues, plus tu as la chance de gagner. Ma ni loo mën a jouer rek bul ko xeeb, ndax dañ lay teral.